أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, nuyuwaat nañ leen, ziyaaraat leen, amaat mbégte ci yéen bu baax, àndaat ak yéen ci seen émission bii di Fa Dakkir in nafaati dikra, fàttaleel ndem fàttalee dina jëriñ. Tey nag ñu dikk ak yéen ci thème boo xam ni moo di taqwallahi, ragal Yàlla. Ndax ñu baaxoo woon di leen ko wax, ki ñu fi indi bàyyi ñu fi di ñu fi jële ci coobareem, moom moo ñu sant ni nañ ko jaamu, loolu dong lañu fiy doyee. Lu tax muy wax ni: yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gaddin wa taqullaha inna Allaha xabirum bima taamaluun. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati humul faidun. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, ragal leen Yàlla, te kenn ku nekk nag na xool li mu jiital ngir ëllëg, te ngeen dolli ak ragal Yàlla, ndax Yàlla mi ngi deñ kumpa ci lépp lu ngeen def. Waaye da ca teg ni du yem waa safara ak waa aljanna. Lu tax duñu yem? Mu ne asxaabul jannati humul faizun, waa aljanna ñoom ñooy ñi nga xam ne nii ñoom la Yàlla may ak texe. Ñu war fa jàng ci ni jaamu leen Yàlla googu mu ñuy wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, bindeewu ma nit ak jinne lu dul mu jaamu ma. Foofu lañ fa war a mën a jànge, yaatu na, bari na, te cim xel muy xalam rekk ci lu baax war naa mën a xam ni Yàlla beralul kenn loxo bàyyi keneen ki, ndax bu ko doon def du ñu yaa ayyuha alladina amanu, kon ku gëm rekk ci nga bokk. Te loolu doon loo xam ni nag ab cër bu rëy la, gëm Yàlla ab cër bu rëy la, donte am na natt boo xam ne nii am na ci, ndax neex neex yi, li bakken di woote, li bànneex di sóob nit yépp, boo gëmee danga koy dëddu wan ko ginnaaw te xam ni lam la dencal ëllëg moo dàq yi ci àdduna ñu di ko gis. Waaye comme indi na ak settantal xamal ni ñu waa safara ak waa aljana du ñu yem, war nañoo xam ni kon waa safara duñu am xéewal, waaye waa aljanna ñooñu lañ leen di neexal. Te li fi jara jàngat bokk na ci loo xam ne nii boo defee benn bu bon, Yàlla ni la téyel sa yëf, awuma fu ma ko denc. Nga def benn bu baax, mu ne la kaay ma neexal la, dollil la ci juróom-ñeent muy 10, mu dencal la ko. Bu la seytaane nattoo nag ba benn benn yi ëpp fukk fukk yi, loolu moo di tuskare nag. Waaye kon ñu xam ni yoon yi ba mu ko sàkkee da ko bind mu leer naññ, mu yónni ab yonent mu wax ko mu leer ñu naññ. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu wax ni ñu ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wasallu xamsakum, ngeen julli seen julli juróom, wa suumu shahrakum, ngeen woor seen weeru koor, wa addu zakata amwaalikum, ngeen joxe seen asakay alal, tayyibatan biha anfusakum, ngeen teeyale ko seen ak dund, wa atiiu za amrikum, ngeen topp seeni kilifa yi leen di digal lu baax, tadxulu jannata rabbikum, di ngeen dugg aljannay seen borom. Kon bu ngeen jaaree ci yooyu. Ñu taxaw foofu, ndax am na tam beneen xaddis buy indi ni bu julli baaxee duñu xool li ci des. Kon ragal Yàlla gi julli daa war a ñëw.
Settantal ko, in joxe farata yi, joxe sunna yi, taxaw taxawaay bu wër boo xam ne nii daray àdduna du tax nga faat waxtu julli, lenn àdduna tam du tax nga naax saayal benn ponk ci ponk yi islaam yi. Wa suumu shahrakum, ngeen woor seen weeru koor. Buñ fa taxawee dañuy gis ni foofa am nag woyafal, ndax koo xam ne nii am na ngànt, moo xam ak jagadi la wala tukki wala leneen loo xam ne nii tere na jullit bi mën a woor, dala nit dencal koor gi ba yooyee gàllankoor deñ nga foog mu koo fay. Mun la nga joxe sa azakay alal, ndax am na ñoo xam ne nii Yàlla da leen a jox ba ñu bëri le, am ñoo xam ni da leen a jox lu yam, am ñoo xam ne nii da leen a xañ. Ñooñu mu xañ nag ci ñi am ci lañuy mën a jële, ndax Yàlla du wàcc di jox kenn naa ko am dundal. Waaye yatiiman za maqraba am na fa, aw miskinan za matraba. Waaye loolu lépp nag suma kaana min alladina amanu, ndax kenn du ko defal ab kàccoor wala koo xam ne nii day jëfandikoo lu dul lu diine santaane. Wa ala kulli xaal, boo ko defee rek sa der ñoŋ, sa alal ñoŋ, ki nga defal ñaanal la. Boo toppee tam ki lay digal lu baax, doo wàcc yoon wi. Boo amee alal ju mën a dem Makka, nga dem Makka ci ponk yi la, du juñ sàcc, du juñu triande, du juñuy leb di ko deme Makka. Kon yooyu tam da caa mat a xoolaale. Am na tam feneen fu muy wax moom sallallahu alayhi wa sallam moomu mu ñu Yàlla booleel, ittaqillaa haysuma kunt, ak foo mënti nekk rek na ak ragal Yàlla nekk ci yow. Moo xam jamono ju neex la, moo xam jamono ju tar la, moo xam wér la, moo xam wopp la. Ragal Yàlla mooy baat bi ko wolof yi di tënk, wéet gore, wéttaliku gore. Ak loo ñàkk-ñàkk bu mu la tax a def loo xam ne nii sa diine da koo bañ. Ndax àdduna moom umpale woon ni ñaar ñoo fi nekk, sag ak sutura. Te it doomu aadama bi ci boppam moo war di daw loo xam ne nii day summi tubéy turam, ndax luy sàggib sag boo ko defee rek weer nga sa bopp. Te nit ku nekk am na sañ-sañu dund cib sag ba keroog muy xëy di fi jóge. Ki am ak ki ñàkk ñépp ñoo bokk yam ab àtte, doylu rek, ndax alqanaatu ghinan aw kanzun la yafna, doylu magasin la ba nga xam ne nii du jeex mukk. Kon mbir mi buñ ko xoolee ba xoolaat ko, dañuy daal di xam ni kon doylu rek mooy yëf yi. Waaye loo bëri le bëri le te dalaloo sam xel, yaa ki amul dara yéen yem, wala ki amul dara tane la, ndax am xelam dina mën a dal ci ni man mii kat amuma, waaye muñ naa. Bu fekkente nag yow mi Yàlla may dangaa nekk di rëf-rëfi, di daw ak fu nekk nga dugg fa ba doo jox Yàlla xàqam, loolu moo di tuskare nag dëggantaan. Boo ragalee Yàlla ba pare, fu mu la mënti fekk nga ragal ko. Boo juumee ba def lu bon, nee na nga def lu baax teg ko ca, mu effacé ko. Wattabi sayyi'ata alxasanata tamhuha. Ñaar yooyu bu jàllee, wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasanin, nga jikkoo ak nit ñi jikko ju rafet. Jikko ju rafet lu ñuy nawe nit moo ca gën. Ku la tooñ nga baal ko, koo jekku te man koo yërëm nga yërëm ko. Ñaar yi ku ci sax, loo am bokk kook nit ñi, muy ñett, ku ci sax jàmm kenn du la ko ëppale. Ndax bu fekkente ni sa alal la nga mën koo bàyyeek nit ñi, nit ñi dinañ la safoo. Bu fekkente ni ak tooñ la nga jekku ba noppi mën a baale bañ a fayu, nit ñi dinañ doon say xarit. Jikko ju rafet daal, kon buñ ko xoolee dañ koy mën a dugal ci ak ragal Yàlla. Te Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu daf ñuy dénk di ñuy wax ni fa xaysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kulla ahad. Kem ni nga ragale sa borom bi di kenn, noonu la lay ragale lépp lu di lenn. Bi maanaa Yàlla mi nga xam ne nii moo la bind sàkk la, ni nga ko ragale rek, ni nga ko respecté, jox ko xaqam, Lépp lu Yàlla bind noonu la lay ragale. Te it nag ku ragalul Yàlla, Yàlla dina bind loo xam ne nii moom fokk danga koy ragal. Ku jaamuwul Yàlla it, Yàlla dina la bindal bindeef moo xam ni danga koy jaamu, te jaamu gi ngay jaamu bindeef tuskare la lay yóbbee, xalkande dong la lay yóbbee, wala yaas billah, te loolu moo di ak dugg safara. Yàlla moom ci boppam moom moo ñu waxaat ni ñu tazawwadu, wut leen ab yóbbal, fa inna xayra zaadi at taqwa. Yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ragal Yàlla. Ni ma ko waxee woon léegi, nekkul da ngay jekku rek soog ragal Yàlla, nekkul da ngay jekk rek soog ragal Yàlla. Ci jekku aku jekkadi, ci cogon bi maanaa ab am ak ñàkk, wér ak wéradi. Te it doon na wax ni wa libaasu taqwa zalika xayr, colug ragal Yàlla foofa la aw yiw ne. Colug ragal Yàlla nag buñ koy wax mooy xol beeg xel meeg lépp na ci ak ragal Yàlla nekk. Bu ko defee loo defati rek lu baax lay doon. Moom moomu moo ñu taw wax ni yéen nit ñi, jaamu leen seen borom bi nga xam ni moom moo leen bind, te moom mooy ki nga xam ni moo bind ñi leen jiitu woon. Kon de xanaa bu ngeen xoolee ni moo leen bind, bàyyi leen fi, bindoon ñi leen jiitu woon, jële leen fi, ngeen war caa mën a dolli ko ak ragal Yàlla ba tax ngeen mën ko war ko mën a jaam. Man yattaqi wa yasbir, ku ragal Yàlla te muñ itam, fa inna Allaha laa yudii'u ajral muhsinin, Yàlla du sànk payuk way rafetal ñi. Ak lu mu métti métti nay rafet. Wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasanin jooju mu indi woon, jikko la ni jikko wala nit ñi jikko ju rafet. Ah, moom day moo fi nekk loo xam ne nii ba léegi nii ku la raw ci baat boobu la rawee. Moom Yàlla moom tam moo ñu waxaat ni ittaqullaha xaqa tuqaatihi, ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal. Ñaari ragal Yàlla dafa am, ñaar yépp a baax nag, waaye bii mu mujj wax moo ci gën: ittaqullaha mastataatum, ittaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla lu ngeen man. Loolu yenn borom xam-xam yi nee na mooy ndoortel ngëm Yàlla, waaye ittaqullaha xaqa tuqaatihi, ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal, loolu mooy dayo ba nga xam ne nii mooy ragal Yàlla ñi dëgg egg nañ fa. Wala tamutunna, te bu leen faatu de, illaa wa antum muslimun, loolu da ngeen naa nekk ay jullit. Ki nga xam ne nii ab jullit la, moom moo mën a nekk ab mu'min, moo mën a nekk ab muhsin, te ñett yooyu moo làmb ragal Yàlla gi nga xam ne nii moom la ñuy waxtaane sànq ba léegi. Yooyu nag dafa am loo xam ne nii daf koo làmboo. Nit ki bu ragalee Yàlla day moytu kàcc, muy fen, ndax sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu wax ni ñu ku fen yaa génn sa bopp ci diine. Ndax mos nañ koo laaj ni ko ndax jullit dina sàcc? Mu ne bu saay-saayee. Ndax jullit dina naan sàngara? Mu ne bu saay-saayee. Ndax jullit dina njaalo? Mu ne bu saay-saayee. Ñu ne ko ndax jullit dina fen? Mu ni mukk mukk mukk, ba muy ñetti yoon. Te Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu mu ñuy jàngal dañuy wax ni nit bu toogee fii ci jataay wax fa wax bu dul dëgg, fa mu toog la fen wa di jóge jëm juróom-ñaareelu asamaan, diwaanu malaaka ba mu romb ni leen xool leen ma, maay fenu diw, doomi diw ak diw. Malaaka yooye bind, mu continuer beneen ba juróom-ñaareelu asamaan yi mat, mu soog a ñëwaat ci jataay bi mu ko defe woon. Raqib ak Atiid ñiy fuglu soog a bind kàcc woowee. Ñu moytu it, nit bu bëggee ragal Yàlla day moytu di jëw. Ayuhibbu ahadakum an yakula laxma axiihi mayitan, ndax kenn ci yéen bëgg naa toog gis mbokkam mu faatu muy dagg ci aw yàppam di ko lekk? Ñu ne ko mukk. Mu ne kon moytu leen jëw, noonu la jëw mel. Ak moytu rambaaj, mooy jaxase ay nit, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee nañu laa yadxulul jannata namaamun, ab rambaaj dugg aljanna, mooy kuy jaxase ay nit. Moytu wor moom it ci la bokk, ndax ayatul munaafiqi ba mu koy lim, mandargay naafiq ñett la: ida xaddasa kadaba, su waxtaanee fen, wa ida waada axlafa, bu joxee rendez-vous fausé, wa iza tumina xaana, suñ ko wóoloo mu wor. Kon yooyu ku mu nekk ci yow, ñett yooyu, yonent sallallahu alayhi wa sallam dane ab naafiq nga bu wér.
Wal buxdu ak mbañeel, ñu moytu ko moom it, bañ nit koo xam ni defu la waxu la, xanaa danga koo gis rek mu raw la nga bañ ko, wala mu nekk ci loolu nekkul nga jàpp ni loola da gêne da ciy am nga bañ ko, loola du daray àdduna. Wa an yuhibba, ku muy bëgg, lahu, na Yàlla tax, wa yabghida, ku muy bañ itam na Yàlla tax, wa yarda, ku muy gërëm na Yàlla tax. Wal xasadu, ak kiñaanit, ku bëgg ragal Yàlla danga ko fiy dégg, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ni iyaakum wal xasad, maa ngi leen di moytu ndokuloo kiñaan. Ñu ko ndax lan? Mu ni ndax kiñaan day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee mat. Lianna alxasada taakulu alxasanaat kama yakulu naar alxatab, comme ni safara di lekkee mat. Wa xulful waad, ak fuuse rendez-vous day duggaat fële ci màndargay naafiq. Fi mu toll nii dem nañ ba egg ci jamono joo xam ne nii koo jox rendez-vous du ñëw ci heure ba, boo ko waxee lu mu lay wax, ah, rendez-vous sénégalais la. Sénégalais moom du ñëw heure mukk, te loolu moom moo di naafiq piir, ndax ab xadis bu wér la sallallahu alayhi wa sallam indil ñu ko. Ak dog ak mbokk, ku ragal Yàlla danga koy moytu. Fekk ñaar ñuy ànd nga wax ba salfaañi ànd ba, moo xam ñaari góor la, moo xam ñaari jigéen, moo xam góor ak jigéen, moo xam ñaari jigéen, nga fexe ba dagg ànd ba ci lu dul dara, lu dul loo xam ni Yàlla taxul, waaye sa intérêt bopp dong moo tax nga def ko. Loolu lu jara moytu la. Ak nay ci def ci yoonu Yàlla. Nit bu fekkente ni ak njullitam wér na wala am na dara ci ragal Yàlla, bu Yàlla wootee ñu xàmmee jullit ya piir, ndax sallallahu alayhi wa sallam ak ñamu àndaloon daawuñu denc. Moom moomu sallallahu alayhi wa sallam musul denc ñett dépense yu bokk buum, ndékki, añ, reer, déedéet. Bu dencee, bu nit ñëwee jaay Yàlla ñëw bu ko soxla rek mu joxe ko. Wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Lu ñu yor joxe. Kon nay taxut a bëri le, waaye joxe taxut a ñàkk. Cheikh Abdul Ahad Mbacké radiyallahu anhu daan wax naa li feek defulub gent rek dara du ko fa gaaw a fekkaat. Da ngay joxe kay ba jeexal, leneen ñëw. Ak ñu moytu it rëy, ndax daray njullit nekkul ci rëy. Bi ñuy lim bàkkaar yu mag ya, am na ci ñoo xam ne ni seen lim boole woon nañ ci rëy rëylu, ndax rëy palaasu Yàlla la, te Yàlla nee na ku ma ca fekk ma lakk la. Rëy sama cër la, maa ko moom, ku ma ca fekk ci mbindeef rek ma lakk la. Ak ngistal, jëf loo xam ne nii da nga koy def ngir nit ñi gis ko, na la wóor ni bis boo ko defee loola nga ciy am sa paye nga noonu. Nit ñi gis nañ ko, ah, dangaa bëggoon ñu gis ko, Yàlla nee na la comme gis nañ ko kat jeex na. Wala wax loo xam ne ni bëgg déggtal la, mooy bëgg nit ñi dégg ni diw kat wax na lu baax lii. Ak luññutu ay nit, wala tajassasu, bu leen di luññuwante, luññutu wante, wala yaxtab baadukum baadan, bu ñenn toog di jëw ña ca des. Yooyu yëpp daa bokk ci màndarga nga xam ne nii li feek yaa ngi ciy nemmeeku benn ci sa jëmm rek, sa ragal Yàlla des na lu bëree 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 bëri. Ndax it moom moo ñu ne wax, moom Yàlla moom subhaanahu wa taala moo ñu wax yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, qad jaakumul xaqu min rabbikum, dëgg gi ñëwee dikke na leen jóge ci seen borom. Fa man ihtada, koo xam ne nii jublu na ba jub, fa innama yahtadi li nafsihi, boppam dong nga tax mu jub. Ndax sa njub yow la concerné, sa ndëngit yow la concerné. Waaye waman dalla, koo xam ni dof dof lu na ba réer, fa innama yadillu alayha, mbirum boppam la réer rek. Wa ma anna alaykum bi wakil, man de nekkuma ci yéen lu dul ngeen doon ma doon sam seen wéeruwaay. Ku bëgg wéeru ci man, yoon wi leer na nañ, ndax inna hadaynaahu sabila ba mu ko waxee la yëf yi leeroon. Wan nañ ko yoon wi, imma shakiran wa imma kafuran, moo xam mu doon ab jullit jaar ci yoonu loxo ndeyjoor bi, wa imma kafuran, mu doon ab yéefar jaar ci yoonu ñall wi, wala yaasu billah. Mbokk, cant ak ngërëm ñeenat dina leen, xanaa di leen soññiwaat rek, di leen waxaat ni suñu télé bii di Daaru Marnaan TV, bëgg nañ ñépp abonné ci ngir fu Foofu lay jaare, te abonnement yi kat dina bokk ci lii ñuy dimbali, lii tax télé bi gën a am ak tolu, incha Allah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Soldaaru Bamba moo nekkoon ci micro bi, Cheikh Anta. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.